Demi-finale, Alaaji Ousmane wala Bouki Ndangaan. Ahmed ak Ahmed moom lan jàkkaarloo. Alaaji Ousmane moo nu woon gannaaw wala Bouki Ndangaan. Demi-finale le 29 mai 2022 à l'arène Adrien Senghor. Deuxième demi-finale baa ngi noonu, Seen Kumpa bu Faas ak Jaw 2 bu Guédiawaye. Jaw 2 moom lan jàkkaarloo, Seen Kumpa moo nu woon gannaaw. Ñaar demi-finale yaa ngi noonu. Jaw 2, Seen Kumpa. Seen Kumpa Jaw. Seen Kumpa daan na Jaw. Seen Kumpa daan na Jaw. Seen Kumpa wala arbitre. Seen Kumpa daan na ko.
Bu dee bii nii, bii mooy Getzner Super Magnum Gold bi. Waaw, bii moom macha Allah. Mucc na ayib, rafet na trop. Nice na, lii du doy waar la. Nii nii boo ko bëggee fi Ndiaye Getzner rek nga mun a ñëw. Gis nga ko, bii mooy benn mbasin. Ba léegi Getzner waa Autriche ñoo ko liggéey, gis nga ko. Rafet na trop, tarkala, am na ay couleur jigéen, am na couleur góor. Bii mooy Getzner Focus bii moom.
Bi garaaw na de.
Garaaw na lool, am na bariwul nag, boo bëggee dégg-dégg rek yaakaar na moom bii moom boo ko yitewoo, boo ñëwul ci Ndiaye Getzner pour nga am ko di nga am Problème.
Pour ndaanaan.
Pour ndaanaan yi la, yaa ma gën a xam.
Góor yàlla yi.
Góor yàlla yi, même des fois sax day am ay couleur jigéen. Waaw, gënawaat kii nii. Bii mooy Getzner princesse.
Pour les princesses et les reines.
Princesse bee nekk nii. Moom rafet na trop, mais bii pour jigéen ñi la.
Couleur yi bii dafa
Am na ay couleur yu bari, mais moom jigéen ñi ñoo tax a jóg daal, comme ni ñu ko defaree. Ak ay mbageris, ay brodé pirxa yëpp dañ koy jaay, ak ay cuub yëpp. Waaye bëgg moom bu dee xeetu sañ si xeetu baax baax moom.